Waaw.
Day bëgg moom bu sponsor yi yeggee ba cinq.
Waaw.
Moom day arrêté ñi ci des na leen ba weer bi ba xam naa ba weer wala ba am kenn ku génn ñu dugal la.
Waaw.
Mais man damaa ragal ni kii yaramam dafa tàng fi ñu toll nii.
Ah, yaram.
Déedéet, service commercial la de. Xam nga dañoo toll ci jamonoy koor.
Waaw.
Bari na ñoo xamante ne ji dañuy soxla communiquer. Te liñ bëgg nee nañu xalaas rek lañ ko mën a amee. Parce que xam nga boo bëggee wax ak sénégalais yi, da ngay dem fa nga leen di fekk. Te nee nañu ci xalaas la ñu mën a fekk sénégalais Voilà, moo tax ñu ñëw.
Fa la ñuy yëgee seen bopp.
Ah, ñu tëddee njaaxaanaay.
Yaay commercial bu mag bi.
De wallaay, kii ñun dañuy kii rek.
Billaay yaay Billaay yaay commercial bu mag bi.
Service commercial kay ngay wax. Bu fii ak ba ci Almadi.
Laay yaay Bu nu wàccee Njaay.
Ñooñu yan man lu ne lay dégg. Ay épices saf naag. Ay xuma et frère rek.
Njaay.
Lu ne dégg naa ko fi.
Njaay, bu nu wàccee bay ñibbi.
Waaw.
Dañuy jiitle. Yaay commercial bu mag bi.
Maay Commercial bi. Ah, kon baax na. Wuyu ma. Xéewal yi waa l'écran ñoo leen ko jox.
Ayca.
Falaa yem nag balaa ban naa rediffusion la. Xéewal yi daal bu ngeen jógee yóbbaale leen.
Kees gaa yi man ñu ngi nee tege.
Non, émission bi du tay.
Kees yaa ngi nee tege. Nee émission bi du tey.
Wuyu ma.
Émission bi démb ci ngoon la woon.
Ma nga nee.
Waa ñàkk kersa. Ban.
Waaw.
Sénégalais yaa ngi lay déglu.
Njaay.
Waaw.
Ndaw si nee na góor a bon.
Mu ne.
Góor moo bon.
Ay waay, xanaa bàyyam du góor.
Waaw.
Mais am na exception xanaa.
Am na exception. Nee na ku nuy góor a baax, sa baay a tax.
Ah, moom.
Man ko lu tax? Mu expliqué ma. Bi ma expliqué nag, ànd na ma ak moom.
Jox ma.
Déglu.
Jigéen ñu bare bon nañ, ñu dëkkal leen fuñ dëkkul, góor ñee leen ko yóbbe. Man na gëwuma ko woon. Dama am jëkkër, yore samay doom, sama jëkkër nekk di dem di ñëw, am ay xaritam, tuddanteeg ñoom doom, seqa ñoom teraanga, ñuy ñëw di ma fekk si may togg di yekk di taaj, ñuy lekk di naan. Ndoy baan ma dem ba dama nay dox ba sama jëkkër accident feebar, xel mi mel ni xel mi dem, liggéeyatu, toog benn place. Ndoy baan xaritam yooyu ko jege woon daan ñëw ci moom guddeeg bëccëg, ndax boobu bu demee voyage yu ñuy indi jën, indi yàpp, togg, dajaloo ñëpp rek. Baan tey bi sama jëkkër nekk si tolof tolof, jamono dab ma, sama jëkkër nekk si tolof tolof. Doo bàyyi xaw ma woon dara lu dul sama jëkkër jox ma ma togg yëpp. Bari ma woon dugg dugg parce que dëkkuma ci dëkk bi, dama fi sëyaan. Baan xaritam yooyu ko gënoon a jege, rakkam góor yi ko gën a jege, bokk ak moom baay, ñi bokk ak moom ndey, du ma la nëbbutu, du ma la rusa wax, ñi bokkal koo xamante ni rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Ndoy baan dama jaaxle, awma lu ma togg, ma xalaat xalaat, awma fu ma togg lu ma togg, ak weeru koor bi metti nga boole ko ak woor ba ndogu jot, ma togg 3 heures, awma lu ma togg. Barki démb la àjjuma, ma dem fëgg ka, ma nekk nuyoo, jàmm sant, ana diw, dugg ci biir, ana soxna si? Mu ne ma dafa génn. Ana sama mag, yaa ngi sonn nga? Dama ko mais yàlla baax na, yàlla mooy tege nag, bu ko teggee mu deñ. Ma ne ko tey dama am lu ma togg, moo tax ma ne naa fi ñëw. Moo tax tey xam naa ni jamono bi moom neexu si kenn, moo tax jaaxle nag moom fi andi, ndax xaw ma lu ma defal xale yi ndogu. Mu xool ma ba seppali ma, na ma ak ni nga mel, xam ne ñoo la gën a bëgg suñu mag te mënuñu jot ci yow. Kon kay bu nekkee tey toogee benn place, xëytu wàccitu, xelam nekkut ak moom, war nga mën a régler sa problème, di togg di yekk te kenn du la xamal dara. Man de boo nekkee ak man doo namu dara, loo bëgg ma jox la. Ma ne ko loo wax, mu jaar fi mu jaar, ma ne ko jërëjëf. Ndoy baan démb ma dem ci xaritam boo xam ne tuddee na ko doom, sama jëkkër tuddee na ko góom, sama doom bi wàcc, ma taseeg moom, ndax bu ñëwee dana ma laaj añ te aw ma. Na ko nañ dem sa turandoo daf ci sawar, ma ànd ak moom yegg nuyu ko, jàmm sant ko. Na ko tey de lu mu def ndogu la sa jabar ci am loolaa doon musi. Mu ne ma wala bëggoon naa ñu waxtaan. Léegi yorew ma xaalis ni, mais nag mooy jox sa numéro Orange Money, naa rek si dugal la. Ma ne ko waaw, ma génn jox sama numéro, génn mu woo ma, àggaguma sama kër. Na ma man su ma la gisee sama sago day tàkk, yow dama tàqal ko sama sago ndax bëgg ku ma la bëgg. Man daa pare naa nekk ak yow, loo bëgg ma defal la ko. Comme sama xarit moom gis nga lépp natt bi ko yàlla teg. Ndoy baan nag ñu ne jigéen ñi dañu bon. Ndoy baan jigéen ñi bonuñu, góor ñi ñoo bon. Nga baal ma nag, du yenn góor yi, yenn góor ñi ñoo bon. Woo ma téléphone wax ma loolu, may jooy. Sama doom na ma lu tax nga jógee sama turandoo wala téléphone ngay jooy? Ma ne ko dara, sama boppay metti. Ma ne waa, ma ne ko waa, sama benn dëkkaale tanew ma, moo tibb këram ceeb jox ma, Dindi téeméer na man ba xale xare, mais Ndoye Bane, ñi nga bokkal deret, xaritoog ñoom ba ñu lay tuddee doom, deewoo di dund, ñu bëgg a doon sa jabar ci bi ngay dund di ko tëddee ndax tolof tolofu àddina. Sama yaay dafa feebar ba sonn, ma tiim ko, mu ne bu la dara jaral jaay sa ngor. Nag dana ñëw, bànneex dana ñëw, lu ne dana ñëw, waaye jigéen nga, lépp lu mënti ñëw seen kaw muñ leen ko te xam ni Yàlla ku bëgg rek lay teg na. Sama yaay waxoon mu mel nit dafa gisoon sama tey. Ndoye Bane, mënuma dem ci nit mu dimbali ma ca Yàlla tax. Ci dem naa wuti liggéey ci kër bañ boole ma ak moom ba kooku na ma dinaa la fay 30 000. Keroog bu ma xëyee mu ubbi buntam na ma yow lañ ma boole, ma ne ko waaw, jëkkëram a ngi solu bay liggéey, yow la ma diw wax, ma ne ko waaw, def na ma mënoo liggéey ak man, ma ne ko ah, mun na man du ma la xool di la bàyyi sama kër, dama lay wax rek li tax jëluma la, parce que yaakaar moo baax di ñu 400 la ma am paasa nga dellu. Ndoye Bane, kan moo ñuy dimbale? Fan la bët di wére léegi tey koo dem pour mu dimbale la ca Yàlla tax amatul, dañuy xool nu ñu nekkee ak yow. Yàlla nag moom moomi mbiram te mooy teg jaamam nag, mais fii ak maa ngi ànd ak sama sago di ànd ak sama xel, ñaanuma Yàlla di jaay sama bopp di jox samay doom ñi leen. Mooy jigéen ñëpp dañ leen a bàkke, dañu bon te góor ñi moo leen ñoo leen tax a bon. Nu ñu àndee ak man rek lañ gis, gisuñu leneen lu dul rek ma nekk ak ñoom te sama jëkkër ngi dund deewul. Ndoye Bane, bu sama jëkkër deewoon sax bu ma suuk dinaa toog sama njaboot gi wut keneen ku ma jaamoo Yàlla, mais du tax may ànd ak góor bu ma neex. Dama rus nag trop, xam nga dama rus mooy fi ma ko foogeewul woon, yaakaareewu ma ko fa woon, nekkati ñooñu ñoo xipp seen ay ba teg ko ci man. Ñaanuma Yàlla lenn lu ñaaw mu koy wute ci mbedd mi di ñëw di ko dugal sama biir kër di ko togg di ko ci jox mi lekk. Xam àddina yàggul, day jeex la tax.
Xam nga ni kii am na problème de, am na naqaru àdduna de.
Léegi daf ci am ñoo xam ne seen dégg-dégg neexul, rawatina ci bu koor gi tollee fii. Moom mu ne dafa am ñu ko jege lool.
Gis nga.
Ñu mu demoon di sàkku ndimbal.
Waaw, c'est que moom dafa nekkoon ak borom këram. Ñuy dund dund gu normal. Jëkkëram dem di liggéey di wàcc, di ko jox muy togg lu neex. Ay xaritu jëkkëram, këram moo nekkoon grand place bi, fa la ñëpp daan fréquenté. Fa lañ daan nekk di xam nga rek di togg di yàq, kër gi neex bay bëgg a dee. Am na ay frère, ay jëkkëram am na ay grand frère, am na ay ak nekk ci moom nag sëyaan la, dafa ñëw ci dëkk bi sëy si dëkku fi. Ñi fii ci mais dëkku fi. Mais bi jëkkër ji defee accident yàggul dara ba xel mi xaw a dem. Jëkkëram liggéeyatul, la mënoon mënatu ko ci biir koor gi. Àjjuma bii passé mun toll nekk ci ay difficulté, mu dem seeti frère u jëkkëram jum bokkal ndey ak baay. Ni ko kat mënu ko an sama frère, mun ko xam naa sonn nga, mun ko waaw, mënu ko dama bëggoon daal lu fi lu ma toggee ndogu laa fi doon indi. Su waaye frère bi bëgg ko di ko wax waxi ñàkk fayda, naan ko ay ñu ngi la bëgg a jot ak sunu frère gannaaw mënatul dara.
Te moom Borom këram faatuwul, dafa nekk ci ay problème.
Faatuwul, ma nga ca Kaw lal ba mënulul boppam dara, jëkk jabar jee koy jàppale. Ndaw si ni ko jërëjëf, jéggal naa la, génne woo ki nga xam ne moom la jëkkëram tuddee ab taawam, xaritam la, koo xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon du jóge ci kër gi.
Mu waxaat kooku.
Kooku tamit jaar ko bëgg ko laxas jaan. Mu bàyyi fa, nee na ma temps yële passé bàyyi na lépp dem di wuti liggéey. Ñu boole kook benn femme, mu xëy nag war a xëy dem liggéey. Bi femme bi jëkkër ji di liggéey, tombe mu dajeeg jëkk femme bi ci biir buntu kër gi, mun ko yow lañ ma booleel pour nga ñëw liggéey si moom. Mun ko ndaw si mayaat ko paas, ni ko fii moom munoo fii liggéey.
Loolu moom effet secondaire de jongoma la loolu.
Voilà, ndaw si dafa wax dëgg Yàlla.
Jaay yenn saa yi nga jongoma jongoma yoo xam ne handicap lay mujj nekk ci yow.
Waaw, loolu ndaw si nag loolu ko dal. Jongo ngoma jooju mu ndongo ma nag moo tax xaritu jëkkër ji dañ ko bëgg, frère jëkkër yi bëgg ko, munu liggéeyee fenn ba tax na film nii dafa am problème de, Njaay.
Na amul problème, na gëm ne Yàllaa koy natt.
Waaw.
Xëy na peut-être ñi mu njaboote ku ñu tudd ëllëg da cee nekk.
Dëgg la.
Yàlla bu la bala mu lay dénk, bala mu lay yan, da lay téeñ ba Da lay téeñ ba
Njaay waxee.
Non mais Ndiaye, ba ci étage yi nga xam ni dañ koy jël di ko tabax, balaa ngay tabax faaw nga toj.
Tere wala nga fondement. Yàlla da lay téeñ ba pare soog laa yan. Benn affaire rek laa koy ñaan, mooy bu mu wax ne bu mu wax ne bu mu wax ne góor ñi baaxuñu, bu mu wax loolu.
Waaw.
Yaa ngi dégg ban?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Boobu wax góor ñi baaxuñu.
Waaw.
Waaw.
Ndax gis nga àdduna.
Waaw.
Heure bu la oto fiiree, oto lay yóbbu hôpital. Te yëpp ay oto lañ.
Ah, am na yu baaxul nag. Oto yi am na ci baaxul.
Waaw, mais am na ñu am njariñ, am na ñu amul njariñ rek. Mooy li ma la wax aussi.
Góor ñi am na ñu baaxul nag.
Waaw, mais am na ñu baax.
Xam nga dañ ma invité woon benn conférence.
Ma yeggale.
Doo ma la bàyyi foofu. Tey moom du ma la mën a bàyyi.
Non, man Moom na gëm ne, na gëm ne, na gëm loolu.
booy bi du àtte.
Na gëm ne góor ñëpp yamuñu. Yaa ngi comprendre?
Non, Ndiaye kay loolu xam na ko ndax moom am na borom këram te borom këram a ngi foofu toog.
Waaw, d'accord naa. Moo tax xam nga, mais bu defee lii dund fa lii, demaat ci beneen góor dund fa lii, mu def ko choc. Après day toog ne par day dem sax ba ragal. Déedéet, moom na jàpp ne moom par exemple li ko mën a jëriñ ci àdduna. Teraanga maanaam li ko mën a dindi situation. Mi ngi ci doomu aadama yi. Doomu aadama nag góor la ak jigéen, mooy li Yàlla sàkk. Boo ko jëlewul ci jigéen ñi rek, jëlee ko ci góor ñi. Dem ñu jàppale la ba nga mën a suqaliku juggu ci nekk ci dara. Mais lii faj tawatam moom, Yàlla du wàcc mukk taxaw buntu këram fëgg naan ko li la metti maa koy faj.
Nit la koy
Danaan ko demal ci baan.
Waaw.
Wala demal ci Aba. Wala par exemple demal ci diw. Voilà, donc bu mu ragal.
Mais Ndiaye, est-ce que courage bi, est-ce que dina fi nekk ba tey?
Mooy li ma la wax, bu fekkee dafa jàpp ne góor ñu ci bëri baaxuñu, day sonal bopp.
Dégg mu ni damaa rus.
Ndeysaan.
Lu tax muy rus?
Fam ko foogoon.
Fam ko foogoon ñama naam xam nga jaaxle.
Ndeysaan.
Nga jaaxle ki la waroon a dëfal. Mbéj la. Day metti.
Fa nga dem wuti saafara, saafara soosu moo mujjee jur jàngoro.
Waaw, loolu day may.
Dafa metti ci moom.
Ki la war a dëfal.
Ah mais déet, mais àdduna ni tëdd nag de. Àdduna moom looy dox.
Njaay.
Di gis mbetteel. Il faut que da nga koy adopté.
Du loolu, góor ñi ay woyu lañu.
Njaay.
Loolu la.
Njaay.
Góor ñi ay woyu lañu.
Njaay, ñu bindal la saafara.
C'est ça. Ñoom laay jóob ñi.
Njaay, ñu bindal la saafara nga dem ca kay ëw.
Woyu lañu.
Mu teggi sa saafara ëwal la beneen. Ñu bindaatal la nga demaat ca kay ëw, mu teggi la boobu ëwal la beneen. Booy ëwluwaat da ngay toog sa xelu dal. Da ngay toog di ko xool.
Gis nga nit Njaay, Nit da ngay seexlu.
C'est que foofu la femme bi toll.
Wax nga dëgg de.
Nit da ngay seexlu. Da ngay seexlu sa jabaru mag.
Baan.
Da ngay seexlu sa jabaru rakk.
Baan.
Da ngay seexlu sa jabaru xarit.
Baan.
Nit da nga am seexlu li Yàlla sàkk lépp joxuloo ko.
Baan.
Du lu wodd rek yaay borom.
Waa léegi je te pose une question.
Baan.
Vas-y, oui. Nit da ngay seexlu.
Baan.
Nee nga nit da ngay seexlu.
Seexlu.
Saa yi nga am sa soxna.
Ba bàyyi ma la, Aba.
Gars yi ngay àndal ñoo la koy gën a yittewoo de.
Amul problème.
Baan.
Duñ la xaar nga faatu.
Waaw.
Nee na nit da ngay seexlu.
Waaw.
Nit da ngay seexlu sa jabaru mag.
Waaw.
Pourquoi bu sa mag dee ñu ne la doonnal jabar ji?
Ci bu deewee ma ngay dund Njaay.
Waaw, mais Dafa dee na.
Mais loo seexlu kay seexlu nga.
Njaay kii ngi dund.
Ñam moom boo ko bëggul bu tàngee bu tàngul bëggoo.
Da ngay dee booba dee.
Yooyu lañ fi war a dindi ba noppi.
Waaw, loolu moom war nañ ko fii
Tànk ñi ngi naan bu Aba dee rakk jee doon jabar ji. Yàlla na yéex.
Yàlla na ma njëkk a dee.
Li sëñ si la Baye Fall doon wax.
Ki ma war a doon ci ñi ma war a doon sama soxna si yëpp yàlla nañu ma njëkk a gaañu.
Xaar ñu jël ba ci sëñ si la Baye Fall moo toog fii ci rajo.
Man loolu boo xalaatee rek dootuma bëgg a gaañu. Man su ma xalaatee loolu rek dootuma bëgg a gaañu.
Te xam nga lu gën a yéeme.
Ay sama soxna si.
Nee nañu mag mënut a doon jabar rakk. Rakk kay mooy doon jabar.
Yàlla na ma njëkk a gaañu laa wax.
Sëñ si la Baye Fall moo daan wax sama rakk yëpp dañoo nopp sama jabar yi.
Société bi doy na waar.
Toog fii ci rajo bi, sama rakk yëpp a nopp sama jabar yi, nee naa leen toppatoo leen bu baax waaye ndax deewaguma. Sëñ si la ñi ñaan daal ndaw soosu moom ñu jéem a gën a góorgóorlu. Démb ndeysaan bi affaire bi daamee, affaire bi daf ma jàpp trop ba ma yónnee ko sama benn waay. Ndaw su fekkee mi ngi may dégg, am na lu ko fi am na daal lu mu fi am.
Yàlla baax
Ban ndaw la?
Femme bi doon wax.
Yàlla dina ko taxaw.
Ndaxte affaire bi avant muy est-ce que dama ko yónnee sama benn xarit mu jàppale ko.
Yàlla dina ko taxaw.
Waaw, dina ko gars yi taxaw taxaw ko daal Jëkkër ji yàlla na jóg ak jàmm.
Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw.
Te
Amiin yaa rabbal
Jëkkër ji lu ko dal?
su jëkkër ji jógee Jëkkër dafa def choc, xaw ma xel ma xaw, mais su jëkkër ji jógee na ko boole, na boole gars yi.
Déedéet, déedéet.
Na leen boole ah.
Déedéet.
Man su doon man la danaa ni ko sa frère bi daf ma doon bëgg a siif. Sa kii nga tuddee doo sa doom ji changer tur wi. Ñu déglu Kumba Yàdd Njaay. Njaay, Kumba Yàdd mi mooy ki gaañu woon ca Thiès. Te mu nemoon te néegu xaritam bu ji góor ba.
Xam naa bu baax. Tañ naan xaw ma moom cantaakoon la woon xaw ma jëkkër far be nekkoon cantaakoon.
Voilà, léegi nag far ñun ci ñu njort di farwee ko faat daal.
Waaw.
Far wa police nga koy wut jàpp ko ba léegi. Mbokk yaay wax, déglu li ñu wax.
Man maa ngi tudd Ndiaga Yadd, doon ci mag ci Kumba Yadd. Kumba moomu la ñu boomoon ci quartier R100, sama rakk la. Man nag maay soutien famille bi. Mbir mi daal lépp ci Kumba la ñu def, ndax Kumba vraiment ku yaru la woon, ku ma xamoon ak taalibe la woon, te taalibe Sëñ Tuubaa la woon, te am njàmburam. Kon lii ko dal ndogalu suñu borom la rek. Dañuy gëm Yàlla, xam ni li ko dal tamit mën naa dal ku ne. Waaye daal amuñu woon lenn loo xam ne mus naqariñu ci moom lu dul koroog bañ ko gisee mu dee.
Waa ji ko rey xam ngeen ko?
Non, man musuma koo gis. Man Bu fa musaa ñëw, man musuma koo gis.
Daawul ñëw ca kër ga?
Man mi nga xam ne maay taawu kër ga.
Mais enquête bi jamono yi fu mu toll?
Enquête bi pour le moment man lañ ma wax mooy en tout cas ñi ngi seen liggéey. Waaye foofu rek ñu yemale moom man. Kon nag man foofu rek laay mën a tënku ci enquête bi. Waaye bu ma sañoon ci wàllu état bi, Ñu dimbali ñu ngir Yàlla ba ki nga xam ne moo boom suñu rak Mamadou Saliou Baldé, état bi dimbali ñu ba la mu defal ka nekk Tamba, mu fexe ba dimbali ñu ñun tamit, jàppale ñu ba ñu jàpp kooku muy Mamadou Saliou boobu, teg ko ci yoon. Parce que tamit mënuñoo ñàkk ba pare gisuñu kenn ku wax ak ñun ba pare suñuy mbir bëgg a saax naay noonu. Te Kumba, wax dëgg Yàlla, or la woon ci ñun, jamaa la woon ci ñun tamit, di nekkoon xaritu yaayam. Kon nag bu ko famille bi ñàkkee nii, ñu wëlbatu ko am ay wax yu ñu ciy dégg ak lu ñu koy dégg, loolu moom ña ko wax na nekk seen digganteeg Yàlla. Waaye ñun moom, wax dëgg Yàlla, ku xam waa kër Samba Yade ci Thiès, boo bëggee wax ci wax ju ñaaw ci ñoom, ñoom dañ lay jéggal rek te xam ni am na ñoo xam ne boo leen ko waxoon ñun la ñoom loolu du seen affaire. Ba nëga ni sii kenn ñëwul ci waa kër ga ñëw jaale suñu fa mu faatoo, te loolu mënoon naa ñàkk ndax ndogal suñu borom Yàlla bu amee ñoom seen kër, te kër gi ak suñu kër matul 200 mètres, te ñun bu fekkoon ni sopp nañu ba am nañu loo xam ni tamit kumpa la, ca guddi gi lañ koy xam. Waaye kër ga nekk na kër goo xam ne bu 9 heures jotee dañ koy tëj, amul benn xale bu jigéen bii génn ko def nii. Xëy na lii ndogal la lu am, te li ci biir lépp kenn mënu koo wax tant que enquête yi jeex. Dëjël nañ ko, di gërëm nag chef de quartier ba ko, mais ku baax la, ñëw na fa, wax dëgg Yàlla, jaale ñu jaale bu rafet, ànd ak imam bu mag ba nekk ca koñ bu ñu naa ko imam Sarr, góor gi Sarr. Ndimbal gi ñu bëgg daal ba bëgg ko, nañu def ba fexe ba jàpp ka nekk Tamba, nañu fexe ba jàpp Mamadou Saliou Balde, parce que wax dëgg Yàlla loolu rek moo ñu gën.
Ah, wax nañ li nga xam ne moo nekk seen xol de.
Ah, wax nañ, mais nag li mu wax dëgg la, mais comparaison bi moo la ñu la waroon a bàyyi ne rek na ni ñu ngi xaar enquête bi mu def yoon, waaye kañ la ñu defal kee nañ ko defal. Non, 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 nañ wax rek na gars yi enquête bi fu mu toll ak ñoom seen pour que ñu jéem a jàpp ki rey ki seen sœur, mais bu mu fi nekk di man d'accord ma ci comparaison bi jaay.
Ah, comparaison nan.
Man de d'accord naa ci, mais duma ko wax.
Waaw.
Parce que ki faatule moom, loo ko ci teg da nga koy dolli naqar. Surtout xale bu jigéen bi faatu Tamba ak ni mu faatu. Mais bakkan bakkan la. Sénégalais sénégalais la. Doomu aadama doomu aadama la. Ak doomu aadama bu mu mënti doon, mu jóge fi wala mu soxla justice, na ci justice taxaw ni muy taxawoo ma Samba, taxawoo ko ma Demba, naka taxawoo ma Paate. Am loo xam nag mënee su ko wax. C'est-à-dire li ñuy defal diw nañ ko defal diw, bu doon ñuy dund la nga mën cee wax. Mais de am mbokk mu faatu rek daay doy naqar. Donc boo ci bëggee teg naan li ñuy defal kii nañ ko defal kii, mais nañu comprendre benn affaire. Ñi Yàlla teg tiis wi Tamba, naqar wi ñu nekkee, ñoom famille Yade ca Thiès it naqar woowu la ñu nekkee. Mais une fois encore, comme li ban di wax, moral sax mayewul ñuy def comparaison. Mais aussi olof nee na ki jaaxaan moo xam fi kollam toll.
Mais mbaa xam nga ni ña nekk foofu ca Tambacounda, kooku def lu ñaaw li mu ngi ci prison bi ñu jàpp, teewul lu leen naqari day continuer rek di leen naqari.
Waaw, mais naka mook ñi gisul ki def loolu ñoom?
Xam nga kee jàpp nañ bosam. Mais comme li fi ma teg ni comparaison li lépp kenn mënu ko wax.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Rayin yi du benn. Rayin yi du benn. Junj doy na boromum xel. Beneen bi mooy kii
Xamoo sax bu gën a ñaaw.
Voilà.
Kee dañoo ubbi néeg rek fekk ko fa mu Xamoo nu ñu ko rayee.
Voilà, c'est ça. Nu ñu ko rayee.
Mais problème bi daal mooy.
Waaw, ay milliers yi du benn tamit.
Amul différence. Sénégal la rek.
Beneen bi mooy kee ki ko rey mi ngi woon ci biir dëj bi, organiser dëj bi.
Ah, mais loolu.
Kee ki ko rey kenn gisu ko.
Waaw, d'accord, mais ban.
Donc Yàlla na Yàlla xaare àjjana.
nañ leen dimbale ñu. voilà, nañ leen dimbale ñu gis
Te Yàlla nañu Yàlla may peine de mort ci réew mi. Te ku ni amin Yàlla na nga gudd fan. Ku ni amin Yàlla na nga am koor.
Li ma la ma nax de mooy bis boo ko fi indee di nga yelwaani loo lekk.
Peine de mort.
Fii laa la koy waxee.
Peine de mort.
Waaw. Yenn yi ku moom sa bopp Ah, baax na.
ko Yàlla def ci loi bi. Waaw, jël ay loi yu jóge ay Suisse ak yu kenn xamul.
fu mu toll. Am na benn agression yi bari nañu ci réew. Am na benn kilifa bu ne ma waxal ci ñiy dem dëj di fa yóbbu maquillage ak ci levée du corps yi. Nañu ko bàyyi.
Dëj yi dàq ngénte yi Sénégal.
Nañu wormaal ñi faatu.
Yow.
Am na fi benn mannequin bu faatu woon, ma dem ci levée du corps bi.
Waaw.
Dañu fay un reportage nag. Mais parfum yi ngay xamee ñi yegsi.
Waaw.
Odeur de parfum yi ngay xamee xeetu mannequin yi yegsi, surtout jigéen ñi. Loolu ko gën a ñaaw.
Ñaaw na de.
C'est-à-dire bu ñu wàccee affaire principale la woon, gis nga bu ñu tollee booru assemblée, rond point ba. Nga commencé di sentir odeur par kii parfum yi.
Ci dëj.
Waaw, est-ce que xam nga ne yow Ablaye Diop Ablaye Diop daa contre xalaas, xam ngeen ci loolu?
Kenn ku nekk di jaay bii la puce. Kan ci?
Ablaye Diop.
Ah, lu tax?
Moom day yàkkamti xalaas jeex.
Mais Ndiaye, agression yi ci réew mi tamit.
Te dese na ñaari minute
war nañ cee wax.
Démb am na benn Chinois bu ñu doon agressé.
Huit heures ci 8 heures.
Am na bu deux minutes.
Ah.
Ci Médina.
Ca Médina.
8 heures.
Waaw, rue 29 angle 30. Am na agressé chinois nag moom risque la ndax lu nekk a ngi ci.
Medina day ngi toj.
Daal bu ñu agressente nañ yem suñ biir rek. Chinois da lay def loo xam ne boo màggetee lay feeñ. Ci damm yooyu ñoom Jackie Chan di def. Boo màggetee lay feeñ, ñu naan daam arthrose ak yax yee yàqu, fekk ma nga la ko defee ba ngay doon ndaw.
Man de gis naa.
Ñun kay bu ñu sikkee nañ ko yemale suñu bopp, mais étranger kay nañ leen bàyyi.
Man de Ndiaye, gis naa sàcc bu dugg kër chinois bi.
Waaw.
Chinois bi jàpp ko.
Waaw.
Ne da ko summi ba jox ko mu lekk seen yooyu lekk yu baax yi.
Waaw.
Summi ko ne ko ne tëdd, dañ koy maase.
Waaw.
Sàcc bi woo yeneen sàcc yi.
Waaw.
Ne yéen du ngeen dara. Da ngeen di sàcc sàcc lu ngeen ay sàcc sàcc kër chinois gën a neex.
Waaw.
Chinois bi da koo maase ba pare ne ko mën ngaa jug dem. Yeggul ci buntu kër gi gaañu. Ndakay pièces yu yaram yi lañ démonté.
Dafa faatu.
Pièces yi comme ay oom ak ay kii da koy démonté par na.
Gis nga la xew Wakaam. Waa ji ñaari ay beeke la yor, handicapé la, nekk ci station bi. Moo benn waay buy jënd essence, hypnotise ko, lekk xaalisam ba pare ni fes ko yërëm, déglu ko.
Dama am lu méttee méttee métti lu ma dal Wakaam la ma dalee démb. Dama xëyoon di liggéey, man agent commercial la, dama xëyoon di liggéey. Léegi bi ma ñëwee ba romb station Total bi noonu jëm côté terminus 44 bi, sama oto ki ma àndaloon, oto bi daa panne gasoil. Léegi mu jël benn butéel pour wuti gasoil noonu, parce que station bi soriwuma woon. Léegi bi ma ñëwee ba ci station bi, am benn pa handicapé la de, mu ngi yor ñaari beeke, dañoo dagg tànk yi. Pa bi ne ma: "Sama doom, dimbale ma, ma laaj la." Ma ne ko: "Waa, xaaral ma teg butéel bi ñëw." Ma teg butéel bi, tourné ñëw fekk ko fi mu toog. Mu ne ma: "Man de, sëggal fii ma laaj la." Ma sëgg, fekk avant boobu dama ko jox loxo. Bi ma ko joxee loxo nag, daa mel ne dama taxali ko sama sago, parce que man yii mosuma dal. Mu ne ma: "Sëggal fii." Ma sëgg. Bi ma sëggee, mu ne ma: "Démb dama doon yelwaan, ay tubaab may ma chaîne bi nag or la, léegi dama koy jaay." Bi ma ne dama koy jaay, ma ne ko: "Ah papa, doo dem ci ñuy tëgg lam yeeg yooyu noonu nga jaay leen ko?" Mu ne ma: "Gis nga de, sama doom, ma dañoo dagg sama tànk, mu ne ma fee nekk di jaamante fii ak fii. Moo tax daal ma bëggoon bu fekkee ne am nga xaalis nga jox ma jaay la ko. Chaîne bi maa ngi koy jaayee 20 000, jaara bi naa la ko jaayee 15 000." Ma ne ko: "Ah père, man instant yor ma xaalis te damaa ne ci liggéey jàmbur. Bàyyi la noonu rek, xoolal daal fu la gën a jege ci ñiy tëgg nga yóbbu ko fa nga jaay ko."
Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères.